Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat bu ama am solo, analyse bu pertinent bi nga xam ne nag kii di Bouba Ndour daan na koy amal. Muy faral di def nag ay analyse yu am solo, jàkkaarloo émission bi nga xam ne nag mu ngi am foofu si TFM. Moom Bouba Ndour, dégg ngeen li nga xam ne nag moom la wax. Ñu bari nag si sénégalais yi ànd nañ ak moom si kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko, di wax que ne nag moom dëgg képp la wax. Mu nekk nag loo xam ne daat na yéeme lool, mu wuute nag ak kii nga xam ne nag moo di naataangoom na bii di Badara Gadiaga. Mu nekk nag loo xam ne yéeme na. Badara Gadiaga, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, du ñàkk moom it kàddu yi mu ñëw yëkkati. Dinañ si ñëw incha Allah si beneen vidéo, waaye analyse bu am solo bi nga xam ne Bouba Ndour def na ko moom daat nañ koy dégg. Moo ngi noonu, bokk na si li gën a fës nekk si actualité bi. Mën nañ ne semaine bi, ki nga xam ne nag moo di Thioune Boutique, Thioune Boutique, ginnaaw bi nga xamee ne nag am na ab mbir boo xam ne daal dal na si kawam, ginnaaw bi ñu jotee ay information, moom bi ñu ko defeeree, bi ñu ko defee mandat dépôt, moom moo Thioune Boutique dinañ ko àtte le 30 janvier ca tribunal bu grande instance bu Diourbel. Si mbir yi nga xam ne nag ñu ngi ko si tudd lu toll si 15 millions yoo xam ne ñu ngi koy tudd, ginnaaw bi mu jaayee ab terrain boo xam ne daal dafa am li nga xam ne nag moo di boroom. Mu nekk nag loo xam ne daan nay tegu si kawam. Moom moo Thioune Boutique dinañ ko déglu le 30 janvier, tribunal grande instance bu Diourbel dinañ ko fa déglu. Moo ngi noonu. Kii nga xam ne nag moom ay mbiram tamit jaaroon na fi ba ñu ko tëjoon ko ci kaso bi, moom Ndella Madior Diouf, ginnaaw bi nga xamee ne waajuram bu góor daan na génn àdduna, ñu bàyyi woon ko nag mu dem teewe ji woon dëj ba. Moom Ndella Madior Diouf dellu na sa kaso ba ginnaaw bi ko siis bi mayee mu teewe woon saraxu waajuram bu góor. Moom Ndella Madior Diouf moo ngi noonu. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaari guddi gi, gën ko yaatal. Di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk si teewlu bi nga ñuy teewlu.